Ba tey rek ami site internet Wolof Pub TV, kii di sëñ Abdou Sy Dabakh nee na moom sax bu fekkoon day def politique jamono ji pare na rek pour adhéré wu ci parti bii di Pastef. Nee na nag mën nañ ko dissoudre, mën nañ koy yàq, waaye nag xas na ba nekk ci xelam ba noppi, ndax seen stratégie doy na ko ba noppi. Leneen rek lu mu ci daal di xamle waa rek moo di ne mu ngay sàkku rek ci képp koo xamante ne rek kilifa diina nga, kilifa aada, ba ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yor wàllum tradition nag, ñu daal di wax rek ci mbir mu nu mel, ndaxte kii di Ousmane Sonko deful lenn loo xamante ne rek war nañu jël fitna saa su nekk rek di ko xëpp moom ak njabootam. Ne lu mu ci daal di yokkal rek, ma ngay ñaanal nit ñëpp jàmm, di ko sàkku nag ci ma ngay ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci nit ñi nag mu ñaanal ko jàmm tam si tamit màggal gi ñu jëm, ñu yéene nit ñi nag ñu daal di dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Mu ngay ziar bu baax xalifa général des mourides ak képp koo xamante ne rek jamono ji ab guide religieux nga ci biir réew mi, ginnaaw ay kaddu yoo xamante ne rek yëkkati na ko niki tey jii nag. Waaye nag bu ñu seetloo ci ay kàddoom rek, ma nga cay waxee ak xol dëgg nag ak lu mu gëm dëgg, moom tam sëñ ab moom mi nga xamante moom mooy sëñ Habib Sy Dabakh. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i.